Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kër ga la ko njëkk bi ñëwee fii, bii mooy ñaareel bi yoon. Loolu sëñ Saliou Fall. Ma ne la bii mooy ñaareel bi yoon, waaye ci kër ga la ko njëkk.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Day def nag moom ni mu doon def rek. Daanaka lu ñëw sëñ Sall Fasso. Sëñ Modou mii nag moom, waaye moom day def lu ñëw rek. Waaye moo ñu ci carnet bi. Moom la ci njëkk
Yaa ma keroog.
Waaw kay, maa ngi la koy wax, waaw. Day def rek lu ñëw rek.
Waaw.
Bi sëñ bi joxee ndigal. Moo jëkk ñëw.
Waaw, mi ngi naan ma sax sëñ bi nee na ñu ñaan xar yi ñëw. Ma ne ko déedéet, moom xam na ne lu ñëw. Waaw, sëñ Modou, waaw. Moom daal ñëpp la sant.
Waaw, sëñ Modou. Waaw, sëriñ baa ngi nuyu bu baax.
Bismillah, bismillah, waaw.
Di ko nuyu bu baax. Di jot ak gërëm yoo xam ne moom tàmbalee wul fa mu yem.
Te moo ñëw ne na ñëw nii.
Ko jàpp. Ndax xawoon rek saa su ne ci koor gi, ndogu yi moom amul lu mu téye jàllale ko noonu mu baaxoon, noonu la def ci liggéey bi nga xam ne ci lañ toll. Waaw, mboolem lim fi yónnee lépp ak te mel na ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaw, mel na ni sëñ bi daa bëggoon mu teew, daa bëggoon mu tedd. Ah, te loola lépp am na ci. Waaw, ñëw na si waxtu wi ñu ko soxlaa. Kon am xelam dal na. Bokk na si li ab taalibe bi di sàkku si sëriñam, mooy dalal xelub sëriñam. Moom nag li muy def dalal na xelu sëriñ bi. Waaw, ndax dalal xelu sëriñ bi mooy li sëriñ bi bëgg. Am yéene yot ko sangam bu baax ba. Ah, ñëpp maase dégg ko te fekk si ko fa mu toll, fa mu nekk, ngir ànd ak moom loolee, ngir lay ak bëggam mu am ko. Bu xolam seddee rek suñu xol sedd. Waaw, Yàlla Yàlla yàggal seenu fan, yàggal ko ci ginnaaw jëwriñam si yoon di Xadi Fall, moom njaboot gi si ginnaawam ñëpp nag. Waaye di sant sëñ njaboot gi si ginnaawam ñëpp, ndax ñoom fi mu ne xam nga kilifa moom bokk na si li nga xam ne moo jiitu si la war sa digg ak yow mooy ak cofeel. Ñoom ñëpp am nañ ak cofeel si moom. Waaw, loo bëggul mënoo saa jëriñ. Waaw.
Moom it daa neex am cofeel Waaw, woyof ko.
lool. Daa baax.
Moom bi sëñ daam bi mu jógee ba léegi daanu kilifteef bi fi sëñ Abdou ku doon magam nekkee itam, kilifteef gii muy won ci sëñ Amdi Xadi Faal, wane ko ci sëñ Amdi Faal mu Cheikh Modou Mbenn, wane ko ci sëñ ci jëm, wane woon ko ci sëñ Modou Aminta, noonu la wane woon ci magam bañ bokkee nekk itam. Kon nag yal na saa borom jàppale ñu, ndax yoon wi moom yoonu kilifteef la. Li seen membre de yoon wi daal, sëñ Sall Faat Sow a nga ci, mooy doom topp baay, rakk topp mag, taalibe topp sëriñ. Yéen saa borom
Yal nañu ko boole ñun ñëpp. Waaw, moom kay
Waaw, man dama leen a jox mbuusam kii ngeen yóbbaale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ Amdi Khady Fall mooy dellu rek di nuyoo jëmale ko ci mboolem bokki taalibe yëpp, bitim réew ak biirum réew. Waaye nag mu yëkkatiwaat nag am nuyoo ak cantaat jëmale ko ci rakkam ju baax jii di ab taalibeem di sëñ Saliou Fall, ñu gën ko miin ci sëñ Saliou Fall Sow, mi nga xamante ni digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak liggéeyu maamam bi yoonu xorondom la ko def. Saan borom dimbali na ko nag it nag, ndax maamam moo waxan ni ah yoonu xorondom tànk bi tuut na Waaye du saxum ñax ndax du lu wàcc yoon wi. Moom nag Fall, yal na ko Yàlla lafal cat, ab tànkam tuutu te wàccul yoon wi. Kon nag suñu Amdi Khady Fall moo joxe kàddu nuyoo suñ maam Cheikh, moo war ko koo jottali rakkam ju baax ji.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah.
Nuyoo bu baax a baax.
Mi ngi nuyoo bu baax a baax.
Jottali sëriñ bi.
Di jottali sëriñ bi.
Sëriñ Saliou.
Sëriñ Saliou.
Mag ju baax jooju.
Sunu mag ju baax jooju.
Di jottali nuyoo sëriñ bi.
Di ko jot nuyoo sëriñ bi.
Ak i cantam ak i jaajëfam.
Ak i cantam ak i jaajëfam.
Jëf ji ñëw na.
Nee na jëf ji ñëw na.
Murite na.
Murite na.
Ni nga ko waxee léegi rek.
Ne nii ma ko waxee léegi rek.
Yoonu xorondom la ko.
Moom de yoonu xorondom la ko def.
Du ñëw rek.
Lu ñëw rek.
Mu dellu wutiwaat.
Mu dellu wutiwaat.
Indiwaat.
Indiwaat.
Dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Jëfu pësteef la.
Jëfi positif la.
Jëfu tànneef la.
Jëfi tànneef la.
Saadix la.
Jëfi murit saadix la.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Jottali cantuk
Di ko jottali cantuk sëriñ Amdi Khady Fall.
Wala dara.
Waxuma la dara.
Waxuma jëf ji sax.
Waxuma jëf ji sax.
Waaye.
Waaye.
Taxawaayam.
Taxawaayam.
Ci njaboot gi.
Ci njaboot gi.
Ni mu leen di wéttalee.
Ni mu leen di wéttalee.
Ci sëriñ bi waroon na nekk.
Fu sëriñ bi war a nekk.
Mu nekk.
Mu nekk fa.
Di wéttali njaboot gi.
Di wéttali njaboot gi.
Di waxal sëriñ bi.
Di waxal sëriñ bi.
Di wét di digal njaboot gi.
Di digal njaboot gi.
Loola sëriñ bi yëg na ko.
Nee na loolu sëriñ bi yëg na ko.
Te xolam sedd na.
Te ab xolam sedd na ci.
Sëriñ baa ngi koy sant.
Sëriñ baa ngi koy sant bu baax.
Di ko ñaanal.
Te di ko ñaanal.
Ñaan mu yokk wér.
Di ñaan mu yokk wér.
Yokk gudd fan.
Yokk gudd fan.
Te xéwal yi gën a yaatu.
Te xiiwal gën a yaatu. Te barkeel. Jërëjëf. Bisimilah, nan wax amin. Amin faal nga xabli bi ak nan raayoo.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.